Ñu koy tàmbalee di fouiller, est-ce que dina yomb ñu mën a am même profil, même posture?
Contexte yi du ñu benn, Baye Moussa. Ni Ousmane Sonko ak rapport yi génne ci nguuru Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko doon ko dénoncer gestion Macky Sall, noonu la rapport yi doon génnee bi Macky Sall faloo jóge ci nguuru Ablaye Wade. Il y avait 21 personnalités, xaw ma 25, yu ñu aaye woon ñu génn Sénégal. Karim Wade dañ ko dugaloon kaso. Maître El Hadji Amadou Sall ñem na kaso. Omar Sarr ñem na kaso. Autant des responsables APR yu ñem kaso. Donc chaque nguur gu bees bu ñëwee dina fouiller gestion bi mu fi fekkoon. Loolu c'est impératif. Ousmane Sonko dafa joxe xalaatam ci gestion wu Sénégal que impôt li muy perte ci xaalis antan na Sénégal, mun nañ ko dab dabaatal. Ŋàbbin wu bon wu am biir impôt bi la doon dénoncé, ñu dànkaaf ko, dànkaafaat ko, sanctionné ko, après licencié ko, radié ko ci fonction publique, comme ni ñu radié woon ay ñoom capitaine Touré et cetera. Bokkuñu contexte yi ñoom ñaar. Donc ñii Diomaye li muy def nii, Macky Sall moom la defoon, muy ñëw fouiller gestion yi nga xam ni moo la fi jiitu woon. Ça c'est très normal. Donc Ousmane Sonko la mu waxoon ni moom liggéey na te kenn amul loo ko mën a tuumaal, c'est très normal mu continuer même politique boobu, mais duñu ko méngatle ak fuuy bi ñuy fuuy gestion wu ñi fi nekkoon, parce que rapport yi foog mu génn. Du itam affaire fayuwante, mais affaire dànkaafu askan wi, dalal seen xel ni leen li ngeen am ci koom doy na leen, ñi ko téye woon ni ñu ko téyee moo baaxul. Te gis nga ñuy falu ñii muy Diomaye ak Ousmane Sonko bëgguñu def benn mandat jeexal.
Déedéet.
Te ñoo la gën a xam sénégalais yi, xam nañu ne majorité bi may Diomaye mu falu plus de 50 % ci premier tour en tant que opposant, sénégalais yi ñoo ko def. Les mêmes sénégalais muy électeur bi, Baye Moussa, électeurs yi ne bokkuñu ñuy wax ci rajo yi, bokkuñu ñi dem ci meeting yi, bokkuñu ñi dem ci rencontre yi, bokkuñu ñi def manifestation yi. Électeurs yooyu ñu ngi toog di veiller, ñu ngi surveiller de façon très près gestion bu Bassirou Diomaye Faye. Et ñun dañu am chance. Gis nga fii Ousmane Sonko di fa féete, fii Diomaye féete fa, lépp Macky Sall moo ko doon gàddul boppam. Macky demoon na ba nguuram li mu gàddu daa mujj woyof ci moom, ba mu jële fi premier ministre gàdduwaale lépp. Boo foqalee ci nguur noonu ngay doxalee. Lépp moo ko gàdduloon boppam, moo gàddu parti bi, moo gàddu PM, moo gàddu présidence, gàdduwaale lépp lu mu àndal. Donc gestion yi mënut a nekk benn. Donc jàpp naa ni xëy na contexte yi du ñu nekk benn, mënuñu jox même jugement wu Diomaye ak Macky Sall. À plus forte raison Macky Sall dafa ñëw pour faywante woon ak Karim Wade, mais xam ngeen ni Diomaye ñëwul pour faywante ak Macky Sall.
Déedéet.
Bu doon faywante ak Macky Sall, du bàyyi Macky Sall mu dem tëdd néegam ba mu neex ko, ba ñu ni suba lay def passation de service, mu daal di sol ay maraakisam yi jekk, ñëw jox Diomaye caabi palais bi, Diomaye joxaat ko roppalaan gi, mu dem ñibbi fa mu bëgg a tuxu. Du ñu benn. Ba noppi moom bi mu faloo dafa bloqué avantage yu Ablaye Wade. Alors moom bi mu follee ko Diomaye bloqué wul ay avantage am. Du ñu benn. Contexte yi du ñu benn. Affaire gestion yi nag moom, képp ku ŋàbboon alalu askan ŋàbbin boo xam ne leerul, waaye di nga ko leeral ci kanamu askan wi. C'est très normal.
Te il est temps. Voilà, Baye Moussa mu ngi noonu, continue ba tey ci li nga xam ne moom mooy mbirum peut-être ndox bi nga xamante ni en tout cas entreprise yi ko yor ba léegi ni am na yenn dëkk yoo xam ne ñu ngi ñaxtu ci.